Non, lii mooy dossier bi. Dossier bi commencé na.
Non.
Genre yow, lan nga ci gis loolu tax nga yónnee ma vidéo bi yow?
Non, dama xam ne bu ma la ko yónneewee di nga si wax lu am solo. Parce que dafa am lu am solo lu fa am. Loolu moo tax ma yónnee la ko pour li am solo nga yeggee ko mbokk internet yi.
Non, genre yow dara déglu nga Abdou Mbow li mu wax, discours am bi commencement ba fin?
Waaw, déglu naa ko. Waaw, déglu naa ko.
Genre yow ban appréciation nga ci am?
Non, damaa gis ni kat ñun Sénégal loolu noonu xam. Ku nekk ci naqar nga dem teewal ko, ku nekk ci mbégte nga dem teewal ko, te loolu gis nañ ko démb. Même bu fekkee divergence politique am na, mais loolu gisuñu ko naka démb ci kii bi.
Fa tabaarakallah, tabaarakallah, fa tabaarakallah.
Voilà, loolu moo tax ma yónnee la ko. Mais dara taxut nag.
Ah waaw, pour man Abdou Mbow, xam nga wax naa ko ne bala Ousmane Sonko waxee yow, foo dem di nga fa wax lu yowee. Waaw, na gisee ak Ousmane te Ousmane yow googu Ousmane teggi ko, teggil ko yow gi. Baayam nag Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko aljanay firdawsi.
Allahumma amiin.
Abdou, gis naa ne démb nit ñi wuy si nañu ko. Te bu dee da nga nekk ci naqar, nit ñi ñu gën a jàpp ne ñooñu ñoom ñooy sa adversaire de premier rang, ñooñu jiitu ci say mbir. Kon ça veut dire que ne nit ñi xam nañu ne seen diggante adversaire peut-être ay adversaire ngeen, waaye doonu leen ay noon.
Dun ay noonu.
Te li tax waa Pastef jàngale bi ñu jàngale ci li xew démb ca dëju Abdou Mbow boobu, lu jara def focus la toog.
Oui, exactement.
Man nag sama jàngat ci foofu lay dem. Waaye laataa may jàngat nag li mu wax Abdoulaye, li mu wax waaw Abdoulaye Seydou Sow, c'est rien de méchant.
Waaw, dara nekk ko ci.
Waaw, na sénégalais yi génn ci yooyu ñu ne.
Tooñante la rek. Sow ak Mbow ay kal nañu.
Ay kal lañu.
Voilà.
Day mel ni pël bi ne séeréer yi duñ nit.
Waaw, loolu dong la, dara nekk ko ci.
Waaw, wala ne nit séeréer bi ne pël du nit. Wala genre affaire yooyu. Noonu la ko waxee. J'ai vu énormément de sénégalais yoo xamante ne ñoo ngi bëgg a rebondir sur ça, alors que c'était rien, c'était absolument rien de méchant.
Waaw.
Ay kal lañu.
Cousinage à plaisanterie dong la.
Cousin Abdou Mbow. Mbow la sant. Abdoulaye Seydou Sow, Sow la sant. Ñoom Abdou Mbow ay defe naa ay wude lañ. Ñële defe naa bu ñu nekkut ay pëlit ay yooyu lañu. Donc ay cousin lañu. Foofu la Abdou Mbow waxee. Mais sénégalais yu bëri ñu ngi naan Abdou Mbow warut woon wax lii wala Abdoulaye, non, daluñ sax ci kaw Abdou Mbow.
Ablaye Seydou Sow.
Ci kaw Abdoulaye Seydou Sow la ñuy dal naan Abdoulaye Seydou Sow nangam, Abdoulaye Seydou Sow, Abdoulaye Seydou Sow. Mais même si c'était même bu nekkoon quelque chose de méchant, Abdou Mbow du ci rebondir. Waaw, ba pare di reetaan. Mais c'est juste que ne Sénégal loolu mooy suñu richesse. Léegi nag ñun bu ñu nekkee ay sénégalais te li nga xamante ne mooy suñuy richesse mu ñuy commencer riir, parce que foofu rek ngay jàppee focus. Ne bu ñu demee ba wax yenn mbir yi, mbir yooyu noonu doon tax stabilité sociale di am su suñu biir. Ñu mën koo wax am ñeneen ñu ko bëgg a interpréter neneen, nañu def attention focus.
Oui, absolument.
Nañu focus ci yi nga xamante ne ñun boo demee Rwanda ya fa taxoon nit ñi di rayante, ñu ne ay Tutsi la ak ay Hutu. Benn rajo bu wax ay mbir ne xeet bi nangam moo gën xeet bi, wala képp ku nekk ci xeet nangam defal li, te ñun problème mu xeet ñun yuy taal réew dëgg ñun dañu koy fowee. Loolu suñu force la.
Oui.
Da ngay gis Tiijaan bi ne murit bi sunu cousin la, ñuy waxante lu leen neex, te loolu boo demee ca beneen dëkk loolu mën na faa taalub réew.
Wallaahi.
Am na sax terme yu ñuy utiliser muy terme yu gën a terre à terre ne sama jaam, sama jaam bi. Yow nga sa cousin di mariage nga dem sol sab caaya, ñu ne si laa lan lay def, nga ne damay ñëw pour jaamu. Yooyu boo ko defee ci beneen réew
Coow lay indi de.
am na leneen lu mën a leneen lu gën a garaaw sax, lu gën a exagéré. Da ngay ñëw Sénégal nga gis sama njaago bi, sama naar bi, sama pël bi, sama wolof bi.
Wallaahi.
Sénégal ngay gis yooyu. Boo demee fee ca yeneen dëkk ya ne moo truc wala moo Marseillais wala moo truc, boo ko fa waxee aw ay yat dal saw kaw.
Coow am.
Waaw, kon yooyu ñun yoo xamante ne la dafa indi woon dafa indi stabilité ci suñu dëkk. Na ko xale yi dem jàng, te ñu gën a bari ñu ciy wax, mag ñi duñ ci wax parce que mag ñi xam nañ li xew, mais xale yi ñoom ñooy wax. Léegi nag bu ma jógee ci cas boobu, Beneen mbir moom mooy ba waa Pastef fi uy ji Abdou Mbow ne El Malick Ndiaye moo ma njëkk a woo. Laataa sax ñi ma bokkal parti di ma woo.
Exactement.
El Malick moo ma njëkk a woo. Amadou Ba numéro 2 Nee na ma nga woon ca armeel ya.
Bu Pastef.
Nangam nangam nga gis ne mu doon benn acte boo xamante ne c'est louable. Mais xam nga tamit dama toog ba ci yàgg ma ne ay Sénégal bés bu ñu amoon lii dans le cadre général. Bés bu ñu toogoon ba jël sunu clivage yi politique yi tegee nële, sunu appartenance yi tegee nële, te jublu ci benn mbir, parce que la leen boole woon mooy desewu papaay Abdou Mbow.
Wallaahi.
Bu loolu amutoon du ñu dajee. Léegi dañoo gis ne dese papaay Abdou Mbow boobu moom moo ëpp njëriñ seen ay appartenance, moom moo ëpp njëriñ seeni féete, moom moo ëpp njëriñ seeni contradiction. Ñu dajaloo pour dox ci loolu. Mais parfois tamit Sénégal day soxla loolu. Sénégal dina soxla exemple la. Exemple bu papaay Abdou Mbow joxe démb moom mooy Sénégal dina toll foo xamante ne sunu farandoo politique yi, sunu nangami politique yi, sunu gis-gis yenn yi, sunu nangami dañu koy reléguer au second plan. Au second plan. Te dajaloo ànd liggéey réew mi. Te dajaloo ànd liggéey réew mi. Man fii laa bokk wala fee laa bokk wala fii laa bokk. Bu ñu génnee ab réew, président ba taxaw joxe li nga xamante ne moom moo di situation wu réew ma, te mu munoon ko cee bañ a fekk, mu munoon a nekk di nëbbatoog yooyu. Mais taxaw ne nangam ak nangam moom moo xew. Xam nga pour lan la? Pour mettre tout citoyen devant sa responsabilité. Ñu xam ne il est temps. Te loolu nag loolu laay ñaan vraiment, il est temps sénégalais yi wala ñeneen ñi dajaloo te xam ne réew mi soxla na nañu dajaloo ci ginnaawam. Il est temps ou jamais. Waaw, tey c'est le moment ou jamais, plutôt c'est le moment ou jamais. Ñu dajaloo ci ginnaaw réew mi te vraiment ñu liggéey réew mi. Beneen mbir moom laay daanele, Abdou Mbow.
Abdou Mbow.
Bés bu taxawatee ca Assemblée nationale wala feneen ne dafay xas Ousmane Sonko après ginnaaw li ko nitu Ousmane Sonko yi defal démb Abdou Mbow, ma xam ne nag Abdou Mbow mi te démb la ma neex ci wax ji. Abdou Mbow xaw ma kan la doon waxal démb. Abdou na xam naa papa xaw ma ko, waaye xam naa ne ku neex la woon. Papaam xaw ma ko, waaye ku neex la woon. Nee na wax ba ci yàgg ne mënumaa lim ñëpp. Am ko sëgg ci suuf ne ko xaw ma cir bi cir bi, mu ne xoolal wax naa la mënumaa lim ñëpp.
Di ngeen ko bàyyi.
Léegi gis nga Abdou Mbow ginnaaw li ko waa Pastef defal démb, bu taxawatee fenn naan mu ngi xas Ousmane Sonko wala nangam. Waxuma ko nag bu mu opposé wu. Waaye opposé wu frontalement di wax ay Adji Sarr ak ay yii, ma xam ne Abdou Mbow mii am na lu ko manqué.
Xamatoo ci moom dara.
Nanu ko yërëm, xaw ma ci moom lu xaw ma ci moom dara. Waaw, yaa ngi may dégg. Bés bu ma déggatee Abdou Mbow, ginnaaw bi nga defee bi nga seedelee nii nga leen di xas. Waaw, mun nga opposé wu nag wax ci chiffre rek nangam, waaye waxi Adji Sarr rek, mais Abdou Mbow nag génn ci yi nga ne démb gars yi ji nañ la teraanga. Waaye Pastef fii nag ñii nag civilisé nañ nag.
Ah, am na solo de.
Ay waay, ñii itam parti bu civilisé lañ. Ah, parti bu civilisé lañ. Te parti boo xamante ne vraiment mën na noo teg seeni mën ils savent vraiment mën nañu seen nit daal.
Loolu moom c'est.
Waaw, mën nañu seen nit. Léegi daal Abdou Mbow na bàyyi xaste geeg yooyu. Te xam ne léegi teraanga la. Man sax su ma sañoon Abdou day ñëw bokk. Man moom Abdou daf maa neex daal, xaw ma lan la, waaye Abdou daf maa neex.
Loolu Loolu yaa koy wax, waaye gars yi duñ ko wax.
parce que dafa. Dafa yërëmtalu te dafa ndaw.
Ndaanaan la de.
Waaw, te dafa kii te am daa mën xeex. Xoolal bés yi gën a métti si lay ñëw taxaw xeex xeex ba. Dafa kii daal na bàyyi yi mu nekkee daal. Te Ousmane Sonko na ko taxawaat ne ko na ko deyowe.
Na ko désactiver.
Na ko ne yow ba Abdou, yow bi Ousmane Sonko activé ci Abdou Mbow, na désactivé yow gi. Abdou Mbow démb xam nga ne taxaw ca foofu di wax ay wax naan Moustapha Diakhaté li ma gën a métti mooy sama papa ne sama baay la. Xam nga mu ngi wax ay waxam yu neex, waaye xamul ne ci dëj sax la ne.
Wallaay xamul.
Yow gee waral loolu.
Na ko Ousmane Sonko désactiver yoowam gi. Abdou Mbow génn ci, bàyyi ci, ndax Abdou mën a génn ci wax lu yowe.
Wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf.
Très bien, jërëjëf Gaye. Merci beaucoup, jaajëfal la bu baax a baax. Alors mi ngi noonu, comme ni ñu koy defee laataa rek nuy dugg di waxtaanee ponk yi nga xam ni moom laa daal di junj léegi. Lu ñuy njëkk def ab taxaw seetlu mooy diffamation bi doxoon diggante Omar Sow ak ki nga xam ne nag moo di docteur Seydou Diallo.